Mooy télé. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow.
Waaw, ñu ngi ci box numéro 130, 131, 132 fii ci Kër Massar, deuxième édition Fekke Ma. Ñu taxaw ak un très grand champion, mu taxaw ci Carrefour des champions bu suñu xarit, suñu partenaire, suñu doomu ndey Birane Gueye. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Ladoum TV, yow mi nga xam ne yow yaay gérer xar yi. Ñu gis la tey boo nuyoog Ladoum TV ba pare nga présenté ñu maal bii nga tey.
Asalaamaaleykum yéen waa Ladoum TV, maa ngi leen di siyaar, di leen bége, di kon am mbégte ci yéen, di leen ñaanal jàmm. Man maa ngi tudd Ndongo Diouf, nekk bergerie Carrefour ci foire 2022 fekk ma, di leen ñaanal jàmm ju bari, macha allah. Mal bi mooy Firdawsi, doomu Saloum la. Saloum ak Kalbin Kab ak Kalbin Kab ñoo ko jur. Di rakk ci Picasso ak Ramadan, di rakk ci Murid Sadiq, di seexam mooy nekk Touba ci Baye Sall, ñu naan ko Île de Saloum, mooy seexam.
Moom mi ngi toll si ñaata moom?
Moom fi mu ne nii mu ngi ci 2 ans, 2 ans puis le 11 bi passé la am 2 ans.
Kii almetu kafaal gi la. Kii moom kos muy la.
Waaw, kos muy jër jëri kay, jër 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 lay def, mooy Saloum bi moom. Saa bu am solo la bu gars yi daanaka élevage yëpp a ko jox bopp, ñëpp a ci sawar a liggéey, ndax wax dëgg Yàlla dina def beauté, dina def maturation, moom daal dina la defal amour boo xam ne daal moom rek man jàpp naa ci Saloum rek la mën a am. Waaw, loolu moom jàpp naa ci Saloum rek la mën a am.
Ñàkk am ci Saloum bi moom lu muy indi?
Kooku wóorul sëñ bi, kooku wóorul. Ku bëgg tabax bu gaaw wala nga bëgg beneen lu mel ni société wala leneen, dugal ci Saloum bi. Waaw, lu métti métti rek dugal, Yàlla baax na, Yàlla da leen a barkeel. Waaw, di jaajëfal Luc Nicolaï nag, moom mi nga xam ne moo séddoo Saloum ba ñëpp jot ci, boo koo wax ne koo wax rek mu wax Saloum. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bari, di siyaar Birane Gueye bu baax a baax nag, naan ko macha allah, foiru tey daal bis bi am na solo, ñun dañ cee kontaan, mënuñ cee wax. Jërëjëf.
Macha allah, loolu am na solo. Birane, ñoo ngi lay nuyu de passage, yow mi nga xamante ni si yow la ñu pare ne foire bi nga xam ne mooy deuxième édition Fekkee Ma fii ci Kër Massar, quartier Alaaji Paate. Tubaar fakàlla nga wax ci Saloum lu ama am solo. Saloum nekk xar mu barkeel. Tey jii ñàkk am ci suusu Saloum wóorul, erreur la comme ni nga ko waxee. Nga ni
Erreur mënu koo passé. Waaw, Saloum moom erreur mënu koo passé moom. Nga sédd, da nga ciy séddu, xam ne séddu nga ci élevage yëpp, moom bàyyi la xel, jox la bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla ñi ci liggéey daal réccu wuñ ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant nag, yéen waa Ladoum TV, amuñu seen fay, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, fu ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam, Yàlla na leen fa suñu borom yeggale ci barke Seexul Xadim.
Wal alamin. Ba tey ci biir box bi gis naa fi benn femelle bu rafet.
Mu All Black la. Waaw, doomu All Black moom it boo gisee xam ne moom femelle la, moom kenn du ko natable, c'est subéeru la, macha allah. Moom itam jur na.
Sa tub maja baa ngi ni.
Waaw, jur naa moom ay doom yu garaaw sax, ñu naan ko monument, mu ngi cene ba ci kuñ naan Daouda, am nañ ci yaakaar lool.
Daawda seen cana ba.
Mu ngoog Daouda Sène daaw bëgg cere, mu ngi cene ba, moo seddu, moo njëkk a seddu taw Firdaws yi ñun. Aha, macha allah, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee lii mooy élevage partage. Tey jii Birane Gueye jël na femelle bu rafet teg ko ci Firdawsi, mu wàccee lu extraordinaire, mu jox ko Daouda Sène Canaba fële ca Canaba. Xoolal xar mi fu mu jógee, Ndakaaru ba Canaba. Tubaar fakàlla ngeen xam ne daal ah.
Am na bopp bu rafet te balan la nag, lu jafe ci Saalum, weex tal, benn tomb rek la am ci wet bi. Yal na ko Yàlla barkeel moom itam, ku baax la. Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Waaw, ba tey rek ci biir box bi gisaat nañ fi tamit beneen robe bu ñuul, yaakaar naa mu ànd ak mboteem.
Sët la ci roi Basir, sët la ci Pape Ndaw. Waaw, am na wet te roi Basir bi feeñ na ci moom, macha allah, macha allah, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii.
Ba tey si biir box bi beneen añel bu rafet mi ngi fi bu def ay lunette. Macha Allah. Ah, xar bi moom kii, oh, kii moom kii sadik la.
Kii mooy Firdaws
Firdawsi. Ah, bàyyi li ngay def. Waaw, añel boobu mooy.
Moom moo surtout galactique la. Ma ne surtout galactique la, benn doomu óol moo ko jur ak benn doomu jas bu. Waaw, moom daanaka da cee saf sap, cocktail bi dafa saf sap ci moom. Waaw, moom rafet na, mooy soxna. Ma ne ko mooy soxna, rafet na trop moom itam, macha Allah.
Ñoom ñëpp nekk ay jabaru Firdawsi.
Ay jabaru Firdawsi, waaw. Këli ngay seen femelle bu mag bee, sa doomu Basir moo ko jur, buñ naan Tayir, bu nekkoon ci pap, waaw, bu nekkoon ci papa Jibi Wade moo ñu ko jox. Macha Allah, moom xar bu rafet la. Waaw, teg nañ ko ci Firdawsi, mu jur ñaar, benn bi cuulul, moom lañ jox Njaay pénitence. Moom itam macha Allah, xar bu rafet la. Jeex na, mu ngoog, moom lañ ko jox nag. Bu xar bu am LCS, am lu jafe ci Saalum, muy gen bu gudd, gen ba day laal suuf. Macha Allah, xar bu rafet.
Waaw, nga fàttali ñu bergerie bi fi mu nekk rek ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi moom mu ngi montagne Malika. Bu fekkee Kër Massar nga jóge, boo passé M3 rek, balaa ngaa yëg montagne bi rek mu ngi foofu. Boo ok wàccee arrêt robinet rek wala ca bergerie bi ñu wax la ko. Numéro téléphone bi mu nga ne 77 538 85 01. Am na expresso 70 345 76 08. Waaw, ku ci woote daal di nga jot incha Allah, ñëw xool si ñu càmbar ñu. Waaw, ñu ngi ci ruq daal di liggéey, macha Allah.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum